Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax yoonaa xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mën nañu wax ni combat bi, maanaam liñ ci doon xaar muy répondre na aux attentes du public, parce que ñaari mbër yi seen tolluwaay ak seen dayo moom moo tax combat bi am ampleur bi mu am, moo tax mu am envergure bi mu am, parce que du kenn ci moom moom moo may moroomam chance. Ku ne da nga def palmarès ak parcours bu nga xam ne moo la permettre nga daje ak ñoom, comme ni Balla Gaye ak Modou Lo defoon ba làmb boole leen, amateurs yi plébiscité combat bi. Tey jii noonu la demee. Mais combat la bu nga xam ne waxoon naa ni ku si am tuuti njuumte rek, boo moytul di nga daanu. La vivacité bi nga xam ne moom la Sa Thiès travaillé, loolu dafa joué ci combat bi, parce que boo xoolee Reug Reug dafa xaw a diib. Bi mu demee jël Sa Thiès, Sa Thiès da ko suruxal. Bi mu ko suruxalee, mu def quatre appuis. Malheureusement arbitre bi gisu ko. Mais foofu erreur bi Sa Thiès def mooy mënoo bëree di arbitrer sa bopp. Bu arbitre bi sifflé wul, continuer nga actionné. Après am na lu nga xam ne après lay ñëw.
Ndax gis nañu mu dem ci di laaj victoire am.
Di laaj victoire am, arbitre ni ko kaay bërewaat. Mais biñ ko nee kaay bërewaat, dafa énervé. Bi mu énervé ci la dem accélérer Reug Reug, bëgg a saax-saaxee combat bi. Te Reug Reug du mbër mu ñuy saax-saaxee, du mbër mooy song n'importe comment, du mbër mu nga xam ni da ngay ñëw taxañ ko dem. Ci deuxième action bi, on a vu le vrai Reug Reug, ci la ko jàpp, paqueté ko, daan ko. Mais l'un dans l'autre, li nga xam ne tey moom mooy jàngat buñ ci mun def moo di tey jot na ñuy utiliser VAR ci làmb. Raison bi nga xam ne moom la ñu wax ni moo tax mënuñu utiliser VAR moo di ni bu làmb amee ci yenn dëkk yi wala ci yenn gox-goxaat yi, règlement bi benn la war a doon pour tout le monde. Mais ñooñu xëy na du ñu am moyen pour def VAR, te règlement bi mënul am ñaari règlement pour une même discipline. Loolu mën nañ ko concéder, mais am na lu nga xamante ni nii tey làmb moo dem ba toll foofu. Làmb, c'est une histoire de centaines de millions. Kon tey bu demee ba toll foofu, am pression, am engouement, am lu nga xamante ni nii tey mbër mu nekk da nga représenter gox, dafa am lu nga xam ne tey làmb moo koy imposer CNG, mooy bu dee combat bu mag ñu exiger VAR am. Les grands combats, combat de tension, combat yi nga xam ne combat de déclassement la, ñu sérieux leen def ne s'il y a des combats de grande envergure, le VAR est autorisé par le CNG. Loolu moom mooy régler problème bi, parce que tey bu ñu amoon VAR xëy na du ñu yegg si fii.
Mais dafa am loo ma waxoon si Sa Thiès, nga ne ma ñu bari dañ ne Reug Reug moo ko dàq bëre. Nga waxaat ma ci problème xeex, nga ne ma Sa Thiès dina ubbee xeex bi, te Sa Thiès mën naa am buntu ci xeex bi. Lan moo taxoon nga
Dama xam qualité Sa Thiès, xam qualité Reug Reug. Moi, je savais que par A plus B, Sa Thiès dina provoquer Reug Reug. Te boo xoolee am na coup bu mu ko jël muy un direct bu nga xam ne j'ai l'impression que yëg Reug Reug xawoon na nagam. Ci loolu sax la Reug Reug déclenché attaque bi, song ko, mu suruxal ko, mu def quatre appuis. J'étais sûr Que ni Sa Thiès xeex lay commencer làmb ji, mais ci action sur action la koy jeexale, parce que boo xoolee morphologie bi mu indi, poids bi mu indi, nga xam ne li mu bëgg ci làmb ji mooy am rapidité, am vivacité, am capacité d'enchaînement. Moo tax bi Sa Thiès bi ko Reug Reug jëlee, dafa def écart, def recul, bàyyi ko mu surux, mu actionné waat, mu def quatre appuis. Malheureusement, les arbitres n'ont rien vu, te loolu dañ leen koy accordé. Bu ñu kenn wax ne arbitre yi dañoo far wala ñoo yàq làmb ji, nit lañu comme yow, nit lañu comme man, dañuy juum. Te ñun ñi nga xam ne dañu nekk ci kanamu écran, il a fallu ñu jox ñu ñetti ralenti, ñu soog a d'accord ni quatre appuis am na. Donc kon arbitre nañu ko bàyyi di ko critiquer, parce que c'est des humains, ñaari bët la ñu am, en fraction de seconde la ñu war a juger, te jugement bi mën na am erreur. Maintenant.
Ci cas Reug Reug, daf ma waxoon ni Reug Reug day chercher def le tout pour jàpp, ndax xam naa ne su jàppee li mën a liggéey dina ko liggéey. Lan moo taxoon nga wax ma loolu?
Mais dama seetaan Reug Reug plus de 200 combats yu nga xam ne lu mu jàpp moo ko moom. Mais dans la deuxième action, la ma la waxoon moo dellu si, lu mu jàpp moo ko moom, ba mu jàppee jeex na. Ci première action bi dafa jàpp Sa Thiès, xañ ko ko, mais deuxième action bi, bi mu jàppee ba dajale ba paqueté, dafa daan Sa Thiès.
Présence Balla Gaye nan la def Sa Thiès?
Présence su Balla Gaye da nga koy jàngat ci ñaari mbir. Balla mag la ci Sa Thiès, waaye dereto ko yëkkati. Mais beneen bi ci des, tey gisuma Balla, Père Double Less laa gis. Taxawaayu bàyyi la taxaw, taxawul taxawaayu mag. Dernier butéel bi papa Double Less daan joxe, tey moo ko joxe. Yaram dafa daw, dereto ko yëngal.
Violence bi, ndax gis nañu am na loo waxoon, benn message boo joxe woon, ñu gis ni tey làmb ji dafa bari violence. Tey nan nga gisee xale yi? Ñu gis ni tey xale yi, Ada Fass Zarko amoon na fi, tey ñu gisaat même kii bi, violence bi dafa dem ba sax yéen ñi sax xamoo leen loo leen di liggéey.
Sensibiliser nañu, wax nañu ba sonn. Ku mer damm chaise, chaise bi ngay toog yow nga mer damm ko, boo kontaanee damm ko. C'est de l'incivisme, c'est de l'indiscipline. Loolu mënuñu ko cautionner te mënuñu ko baal ñi koy def. Loo mer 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 mer, na nga dese ak xel, parce que doomu aadama boo meree dese ak xel, yow nitu Yàlla suñu boroom nga. Mais mer dese woo xel, yaag mala yi yéen a yam. Donc kon tey ñun deru làmb dañ ko yàq, parce que ñu bëri dañu wax ne làmb ñun nitewuñu, mérité wuñu ay chaise, dër la ñu mérité. Bi ñu defalee chaise yi, à l'unanimité, nit ñi nga xam ne yëpp dañuy contre làmb dañu wax ni chaise yi du fi yàgg. Malheureusement, ils ont raison sur nous. Ñun ñi nga xam ne ñoo doon défendre làmb dañuy am kersa, dañuy am yaraange. Moo tax ñuy waxaat xale yi nañu yaraat suñu bopp, nañu discipliné. Ça ne sert à rien nga mer damm chaise. Lan lay régler? Ça ne règle rien. Nañu defal dër bi ñu toog ci suñuy jiin xotteeku ak suñuy tubéy, comme loolu la ñu mérité.
Makan organisé, Père Gaston di ko ñaanal Yàlla bu wér ak jàmm. Nan nga gisee Makan ci ñaari combat yi mu génn? Bien vrai que Père Gaston mi ngi fi, mais moom mu ñëw tey taxawaay papa. Tey nan nga gisee Makan?
Waaw, njàng mi mokk na, parce que dafa jàng ci keppaaru baayam. Li mu jàng ci keppaaru baayam mooy organisation, méthode ak rigueur. Tey jii papaam ñu koy ñaanal Yàlla wéral ko ba mu dellusiwaat, parce que Gaston ku amal njariñ réew mi la, ku amal njariñ askan wi la, rawatina waa axlu làmb. Tey bu làmb dekkee ba ñuy dund yenn événement yu mel nii, c'est grâce à Gaston Mbengue. Lëg loo ko bañ bañ bañ, nangul ni gàtt geen ba gàtt na, nopp ya gudd na, waaye mën naa daw lool. Kon Père Gaston am na lu muy jariñ askanu Sénégal. Nañ ko yaanal mu wér te dellu si ak jàmm. Mais même bu dellu see, dama ko yàgg a wax ni ko: "Père, demal toog, retraité nga." Makan ñëw na, sol na mbubu mi mu jot ko, sol na dàll yi mu jot ko, nañ ko bàyyi. Moom dafa boole li ko papaam jàngal, muy expérience boobu, mais aussi def ci une touche personnelle, muy la touche jeune. Sa Thiès, Reug Reug, Makan seen moroom la. Moom moo leen organisé, mooy seen employeur, moo jël ay millions jox leen. Kon tey moom dañ ko war a nawloo, dañ ko war a jox cër ba moom bu mu leen yàpp ci lu toll ni tarfatal ay ni. Lii tax kenn du la yàpp mooy contrat boo signé nga honoré ko. Lii tax kenn du la yàpp mooy ñi ngay àndal nga ñaax leen, xamal leen ni lii ma nekk tey mooy suma teraanga, mooy sama gagne-pain. Jàngiwuma école, jàngiwuma métier, j'ai choisi la lutte. Lutte moo may jox xaalis. Kon li nga xam ne man moom laa tànn di ko exercer, bu ma ko kenn yàqal. Ñàkku mbër mooy jox mbër xaalis. Kon ki lay jox xaalis mooy sa trésor, yaay trésoram.
Kon ñi nga xam ne ñooy topp ak fans club yi, nañu ànd ak dal, fay ñu leen dara. Ñii xeexu teraanga la ñuy def de, ay millions lañ leen fay ñuy xeex. Yow ngay xeex, ñu toj sa arcade, maa ñu jam la, yóbbu la, say parents ñoo lay faj. Mbër mi du ñëw faj la, du la jëndal ordonnance. Nañu nite waay, nañu nite. Jaajëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Njaay Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk ba fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation. Automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.